Ràññeeku mooy lu jëm ci wàllu blanchiment de capitaux. Blanchiment de capitaux mooy nit ku yor xaalis boo xam ne na mu ko amee lewul wala jaarul yoon, mu jéem koo jaarale foo xamante ne loolu moo koy lewal. Te bu ñu xoolee Sénégal, li tax à chaque fois immobilière, immobilière, immobilière di dellu si mooy lu jëm ci blanchiment de capitaux. Lu si bëri ci wàllu suuf ak wàllu immobilier lañ ko daan faral di jaarale ngir lebal lu jëm ci xaalis. De manière générale, da ngay seetlu ne tey bu ma defoon naka su dul noonu ba am ci xaalis, su ma bëggee def blanchiment, li ci gën a yomb mooy ma dem xool benn espace boo xam ne dama fay tabax, je sais pas, des appartements meublés wala leneen ak leneen loo xam ne moom laa fay tabax. Su ko defee, loolu mën na justifier am-am bi nga xam ne ni am naa ko. Looloo tax dossier bi, pour man, da nga koy tàmbalee ci fa mu jugee. Pour man, lii yëpp benn affaire bi la. Lii yëpp lenn la, te liy base bi mooy ay nit yoo xamante ne nii à la base koppar gi dañu jàpp ne ci gafak réew mi la jóge wala ci loo xamante ne ci alalu askan wi la war a jëm. Ñu jël koppar googu sos ci seen mbiri bopp ay suuf yoo xamante ne Sénégal la ko moom. Président wax nañ fi ni jël na suuf su baree baree bari, yëkkati ko may ko doomam Farba Ngom, chargé wu ne moom mooy jaay lu jëm ci terrain yi. Bu ko jaayee ba noppi, mooy jël xaalis ba, moom mooy dem verser ji. Pour man, coow li yëpp, ça tourne autour de ça, mooy lu jëm ci koppar gi. Parce que bi pôle judiciaire financier di njëkk a génn di àddu di wax ne waaw, ñun de dañoo gis ci lu jëm ci wàllu blanchiment de capitaux ay mbir yoo xamante ne yu doy waar la, ci somme boo xamante ne ñu ngi ko évalué woon ci jamono boobu à 125 milliards. Ci lu mu tuut tuut. Donc boobaak léegi évolution nekk di si am, te boo seetloo ba ci Madiambal Diagne bi ñu ci tudd récemment, lépp si même yoon boobu noonu la nekk. Mooy koppar yoo xamante ne jàpp nañ ne fa mu jóge leerul, te loolu la ñu war a leeral. Ñu koy dugal lu ci bëri ci wàllu suuf, di ko dugal lu ci bëri ci wàllu ay kër yoo xamante ne nii am na. Te dama jàpp ne loolu lu jar a leeral la dans ce pays nag. Xëy na en tout cas ci opinion nationale.